Mbër boof, mbër mu boof la tudd. Da daan bépp feebar boo mës a am, moom lañ lay jox wala mbantomaari. Wante man daal li ma siy sànniwaat mooy condition bi sëriñ bi di jëlee taalibe yi ak condition bi ko do naka la tuddati, yaayu xale bi ak papay xale bi di joxee xale bi. Est-ce que état mënul dugg ci seen diggante?
C'est important.
Parce que léeg-léeg nit du day yor doomam, du ko mën a yor yenn yi, mu sànni ko sëriñ bi. Sëriñ bi tamit léeg-léeg ñu jox ko taalibe boo xam ne ki ka ko jox, bis bi mu ko ko joxee la koy gëj a gis.
C'est important.
Wax dëgg Yàlla, moo waral ñu leen yalwaanloo, ñuy dund ci yenn condition, parce que yow sa kër rek ñeenti doom rek dalay sonal, waxuma laa ñu jox la ndonga yu bari. Nañ leen dimbale quoi. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laay wax. Xam nga tamit pour mu bañ a amaat, parce que liñ fi jaale ci ay taalibe dafa xaw a bari. Yàlla nag mooy rayee, mais tamit wax dëgg Yàlla, ah, ñu gën si wëslu ak gën si farlu tamit day gën. Loolu la daal.
Alors Fait divers a ngi nii. Donc ca Médina la xewee, benn waay boo xamante ne bi moom ay muus lañ ko jàppel, ñaari muus yi mu ren di dugal ci saako, te itam ab jaaykatu mayga la. Donc loolu nag moo tey xelu enquêteurs yi ba ñu jël ko yóbbu ko fële nga xamante ne bii rek moo di ndungu siin pour mu justifier en tout cas li xew. Loolu fait divers la, dinaa ci ñëw. Mais actualité phare, donc gis ngeen ni Abdou Nguer ba mu duggee kaso, trois plaintes moo ko fekkaat. Nit ñi dañ doon wax benn plainte, ñetti plainte moo ko fekkaat ci kaso bi. Génne woon nañ ko cellule am pour mu dem wuy ji fi nga xamante ne bi mooy cybercriminalité. Donc c'est vrai que kaso kenn du ko yéene kenn, comme j'ai l'habitude de dire, mais mbir la moo xamante ne bi mu tey xel. Est-ce que ak seetaan da cee am par rapport ak les autorités yi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy défendre? Parce que défendre bi, défendre bi, défendre bi ak lu mën a xew, lenn rek la ñuy dégg. Défense bi néew na, donc taxaw bi néew na. Ba tey gisaguñ ñi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla peut-être ñoom la doon jàppal tànk ñu nekk au devant de la scène, Ngoné.
Waaw, Abdou Nguer moom, wax dëgg Yàlla, dañ koy masaw bu baax a baax, Bamba. Parce que kaso moom, li ñuy wax rek, kenn du ko yéene kenn. Mais gis nañ bi mu duggee kaso ba tey, am na peut-être ñoo xam ne dañu nekkoon ci ginnaawam, mais yaakaar naa ne ñëpp a ko seytaan, parce que benn Ameth Ndoye rek ngay gis tamit par yenn saay muy wax li nga xam ne mooy waxu Abdou Nguer. Kaso nag moom noonu la mel. Yaakaar naa ne boo nekkee ci plateau yi di wax ak yooyu, bis buñ la attee tamit teg la benn place, yaakaar naa ñi ngi fay gis du bari. Ndax gëm naa ne kuy mënta yegg si ni ñuy wax rek, wàllum pindum teen la, ku yem ci biti nga yegg si. Te gis nañ ne yeneen plainte, yeneen plainte yoo xam ne fekk si waat na ko ci peut-être ay nit ñi nga xam ne dafa waxoon ci ñoom li mu waxoon ci ñoom. Tey gis nañ ne Abdou Nguer daanu na, ñuy fekk si yeneen ak yeneen yoo xam ne tey dañuy ñëw di ko teg ci kawam. Te loolu tamit bu ñu ko toppee ba ci biir, Bamba, dina gën a nekk loo xam ne lu metti la ci moom. Mooy li ñuy wax, xam nga nguur moom kenn du xeex ak moom. Te Abdou Nguer moom, yaakaar naa ne acharnement yi mu doon def di ko teg ci gouvernement bi, di ko teg ci Ousmane Sonko, ñëpp gis nañ ko. Surtout li nga xam ne moom moo ko dugal kaso mooy ci Mamadou Badio Camara moom nga xam ne ci génn àddunaam am na sax loo xam ne li mu ci doon indi loo nga xam ne xawul sax accusé, mais dafa xaw a teyal xel. Diw dem na nga ne ci condition yi ñu ko gën a soxlaa, diw dem na nga ne fi ñu ko gën a soxlaa. Loolu mooy plainte bi nga xam ne moo ko njëkk a daaneel. Gisaat nañ yeneen plainte yoo xam ne dal na ci kawam, te loolu bu yàggee rek yaakaar naa ne du nekk loo xam ne lu ko gënal la. Waaw, parce que boo xoolee ñu bari tey ñu doon wax naan li may wax ci saa su ne, allez Abdou Nguer, Abdou Nguer jàppal, Abdou Nguer nangam, Abdou Nguer nangam. Tey jii nag bu la Yàlla dimbalee ba dugal la ci ay xat-xat, yow dong yaa fay nekk ak say famille, yow yaay subir les conséquences. Te wax dëgg Yàlla, kaso kenn yéenew ko kenn, wax dëgg Yàlla. Waaye gis nañ ne juge woowaat na ko, am na yeneen dossier yoo xam ne tegaat na ci kawam ci benn enseignant boo xam ne defe naa dañ ko nommé woon, am na tamit lu mu waxoon ci moom. Léegi nag plainte boobu ñëw, léegi bu dee day continuer, képp koo xam ne tey jii mës na Abdou Nguer mës na wax ci moom, parce que da daan chroniquer, nekk ci plateau yi di wax. Kon bu dee daf ko def loo xam ne diffamation la, ñooñu dem porter plainte, est-ce que bu yàggee dina baax ci moom? Moo tax nguur kenn du xëccoog moom. Bi ngay ñëw fii, frère Adji Sarr nga fi ñëwee woon. Kon yaakaar naa ne bu Adji rawee, waru la fi woon bàyyi wala nga changer li nga xam ne mooy sa communication. Mais toujours da ngay toog ci plateau yi di jël sa communication yépp di ko teg ci ki nga xam ne mooy premier ministre ci gouvernement bi. Chiffre yu ñu teg nga laal yi, lu ñu teg nga dindi ba mu set teg ko fële. Kon yaakaar naa ne loolu boo ko bëggee nekk di ko dem ci réew mi du dox. Kon yaakaar naa du Sonko moo lay plainte, du Jomaay moo lay plainte, mais dina toll foo xam ne yoon mooy def li nga xam ne mooy liggéeyam. Demoon na ba dañ naan Abdou Nguer dañ koy bàyyi muy nekk ci lu ko neex, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def nangam, te fekk na boobu justice dafa jógul ci moom.
Jógul woon ci moom, mais tey jii wax na loo xam ne tey moo ko dugal mook ñeneen ci plateau. Ñu laaj la, mënoon nga wax rek, parce que dee moom, nit bu demee ba génn àdduna, amatoo dara lu ñaaw. Man pour man, li nga xam ne moom nga war a teg ci deram nit ki boo ko xamoon lu ñaaw, lu bon wala lu safaanu, dangaa war a jël lu rafet rek teg ko ci deram. Tey bu dee ñi nga doon toogal ci plateau ñu naan la daggal denc, yaa ngi fi toj wala yaa ngi wax bal, kon tey wàllum pindum teen la, ku ñëw fii lay teg. Abdou Nguer fu mu toll nii bàyyi nañ ko, fàtte nañ ko. Kenn waxatul dara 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 ay waxam. Kon bu doon tey ay nit la doon jël di faral wala def jugement de valeur, topp aji nu mu demee woon, mu jël ci parti boobu ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la àndal. Li may wax ci saa su nekk, unk yi moom bu ñu xësee ba pare, lii gën pare nañ ci, mais yàq moo leen dese woon. Nit ñi nga xam ne ku ci nangu tey ñu fay la wala yabal la ci plateau yi, nga topp di yàq li nga xam ne mooy liggéeyu gouvernement bi. Bu ñu chiffré nga yàq chiffre yi, bu ñu waxee nga wax leneen loo xam ne du yoon. Kon xam nga ne tey jii sa yaay tere la nga bañ, sa waa kër ñëpp tere la nga bañ, parce que da ngay wax loo xam ne tey sax nit ñi sax bu ñu ko déggee dañuy tiit. Am na nag ñeneen ñuy taxaw naan ko waa bëgg nañ la Abdou Nguer, yaa ngi wax bal, yaa ngi sonal ñi, mais nguur kon kenn mënut a xeex ak moom. Sëgam Ousmane Sonko bi mu fi nekkee di opposé toujours, gis nga li ko daan dal. Heure bu ñu ko bëggee jëli, barricade nañ këram, sonal nañ ko, torturé nañ ko, donte dafa nekk ci dëgg, waaye nguur la kenn mënut a xeexal. Waaye mënoo nekk benn xale bu ndaw bëgg a toog ci plateau yi chaque jour ngay topp ci gouvernement yi di xas, di leen wax loo leen war ta wax, di leen traité tous les noms d'oiseaux. Bu ñu waxee, bu ñu nasee nga nocc, bu ñu lalee nga lalli, lu la neex ngay jël di ko wax te di ko teg ci gouvernement. Loolu tey yow teguloo ko fenn. Tey moo ko indil jafe-jafe yii mu nekkee. Tey jafe-jafe yii mu nekkee, bu doon ay nit la ñoo xam ne tey ñoo naan ko waxal nangam wala defal nangam, wala am ay nit ñoo xam ne peut-être dañoo bokk ci ginnaaw, kon tey yaakaar nañ ne seetaan nañ ko. Parce que kaso bee boo fa nekkee, grève de la faim mënut a tax nga génn, ne damaa feebar mënut a tax nga génn, da ngay gore. Te Abdou Nguer ku ne xam ne la toog na fi, toogati fi, wax ne man procureur laa bëgg a jàkkaarloo, mais jël sa temps. Boo bëggee jàkkaarloo procureur ba procureur woo la ba teg la place, jëlal sa temps. Réew mi fu mu toll nii, jub ak jubal ak jubbanti moo fi nekk. Lépp loo xam ne lu waay di def wala lu waay di wax na nekk lu leer naññ. Lépp looy toog ci plateau di ko wax na nekk loo xam ne yow lu leer la, loo téye sa loxo ba nga xam ne buñ la woowee da nga ci mën a delluwaat. Parce que jub ak jubal lañ woote ak jubbanti. Parce que munoo toog tey luñ la wax nga xas Sonko, suba nga xas Jomaay, gannaaw suba nga xas keneen. Bu ñu waxee nga jël laal li ndax lan ci opposé, mais yamal ci frère Adji Sarr, wala bu dee ex frère am nga tamit nga wax ko, parce que ajee la daan yónni ngay toog ci plateau yi. Du benn du ñaar la xam ne da daan ñëw naan ajee ko yónni. Léegi bu la aji dee yónni, aji tëb na, daw na, dem na yoonam. Yow tamit continuer ci ay yónnente aji rek. Waaye nga bëgg a toog ci plateau yi di xaste tamit, wax dëgg Yàlla, Abdou Nguer li mu nekkee, wax dëgg Yàlla, kenn yéene ko ko, mais moo ko teg boppam.
D'accord. Alors Jimbori, gisoo ni Abdou Nguer dafa manqué taxawu, wala boog tey jii bu dem doon tey peut-être du def li nga xamante ne bi def na ko, parce que il se trouve quand même seul ci combat bi, bu weesoo ñeneen ñi nga xamante ne bi ñu ngi toog rek ci plateau télé yi di wax. Bon, avis la lu ma lay laaj la par rapport ak Abdou Nguer, est-ce que dafa wéet ou pas?
Waaw, mais xam nga Bamba, Abdou Nguer il faut mu wéet.